Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muxdasatuha wa kullu muxdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ko jéggalu sunuy bàkkaar ak sunuy ñaawtee fi jëf, di seede na amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala, moom rek moom moo yeyoo ak jaamu. Di seede na moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di dellu si ci jataay yi di jataay yi settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Ñu nekkoon ci saar yi di Suratul Waaqia. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, ñu war koo jeexal. A'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. Falaa uqsimu bimawaaqi'i nnujuum wa innahu laqasamun law ta'lamuuna caziim. Innahu laqur'aanun kariim fi kitaabin maknuun laa yamassuhu illa almutahharuun. Tanziilun min rabbil aalamiin. Afabihaaza alxadiisi antum mudhinuun wa tajcaluuna rizqakum annakum tukaddibuun. Falawlaa idaa balagati alxulquum wa antum xiina'idin tanzuruun wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Falawlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunahaa in kuntum saadiqiin. Fa ammaa in kaana mina almuqarrabiin fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Wa ammaa in kaana min asxaabil yamiin fa salaamun laka min asxaabil yamiin. Wa ammaa in kaana min almukaddibiina addaalliin fa nuzulun min xamiim wa tasliyatu jaxiim. Inna haadaa lahuwa xaqul yaqiin. Fasabbix bismi rabbika al-aziim. Wala saar wi jeexee diñ ko waxee woon di 96 aaya. Ci jeexantal saar wi, Borom bi tabaraka wa taala, gannaaw lañu jiitaloon ci saxal gi mu saxal lii di ak rububiyaam, maanaam ak càppaacoleem ci li muy def, ne moom kese moom moo koy def, amul kenn ku koy def. Loola waral ci jullit bi wala ci jaam bi mu jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Mu ne: falaa uqsimu bi mawaaqici nujum. Borom bi tabaraka wa taala di waat. Laa uqsimu, waxoon nañ ko, romboon ko ay yoon. Laa jooji, laa uqsimu, li muy firi mooy uqsimu, maanaam sa dëgg-dëgg ne mi ngi waat moom Borom bi tabaraka wa taala, di giñ ci wàccuwaayu biddéew yi, bi mawaaqici nujum, ay masaqitiha fi magharibiha.
Biddéew yi ak planète yooyu yi nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala bind na leen, da leen a wutal ay wàccuwaay, ñuy fenk di so. Kullun fi falakin yasbaxuun. Ci wàccuwaay yooyu la Borom bi tabaraka wa taala waat fii, mawaqii nujum. Te ci wàccuwaay yooya mbir yu baree bare di ci xew, di ko Borom bi tabaraka wa taala di ko ci jaarale, comme ni ko al-allaamatu Sa'di waxe: wa ma yaxdusu aw yuxdisu Allahu fi tilka al awqaat min alxawaadisi daalla ala azamatihi wa kibriyaa'i. Ci ay mbir yoo xam ne ak i xew-xew yuy wane ak màggaayam moom Borom bi tabaraka wa taala ci mbindeef yu màgg yooyu mu bind. Mu teg ci ne: wa innahu la qasamun law taalamuuna azim. Giñ gi mu giñ fii ak waat gi mu waat ci wàccuwaay biddéew yi, nee na waat la woo xam ne day bu màgg la, ndéem xam ngeen. Wa innahu la qasamu, mu dëgëralaat wax ji ci inna ak laam bi dugg ci qasam, ne sa dëgg-dëgg waat la woo xam ne azim, lu màgg, law taalamuun, ndéem xam ngeen. Lan moo tax Borom bi tabaraka wa taala waat? Ci waat yi, saa su ne Alquran bu waatee am na lu ñuy tuddee almuqsam bihi, maanaam waat ci lan? Boo waatee am na looy waaj a wax. La tax muy waat fii nag mooy Alquran. Alquran ji ci bam ne innahu la qur'anun karim, waat ne Alquran ji day Alquran ju tedd la, karim ay kathirul xayri, gazirul ilm, ak teraangaam ci lamboo gi mu lamboo ak yiw gu yaatoo yaatu, gu bare bare bari. Fa kullu xayrin wa ilmin fa innama yustafaadu min kitaabillah wa yustanbatu bi. Al-allaamatu Sa'di nee na lépp luy ak yiw ak lépp luy ak mbaax mbaa xam-xam, danga koy jëriñoo ci téere Borom bi tabaraka wa taala. Dafa fees dell ak xam-xam buy jëriñ, dafa fees dell ak yiw ñeel jaam yi. Loolu tax kon Alquran ñu koy melal ne alkarim. Buñ ne Alquran, ne alquranul karim, Alquran ju tedd ji. Borom bi ne fii innahu la quranun karim. Alquran ji day Alquran ju tedd la, Yàlla ko teral ndax ay waxam la. Fi kitaabin maknuun, mu nekk ci ab téere boo xam ne bu ñu sàmm la. Maknuun ay mastuur an ayuni alxalq. Fi kitaabin maknuun, téere bi boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari firil. Ban téere lañ ci jublu? Ndax mooy allawxul mahfuz wala Alquran ci jëmmi boppam la Yàlla subhanahu wa taala sàmm? Maknuun mooy loo xam ne lu ñu sàmm la, denc ko foo xam ne yàq du fa yegg. Al-allaamatu Sa'di ne ay mastuur an a'yuni alxalq, wa hada alkitaabu almaknuun huwa allawxu almaxfuuz. Boo ko firee ne Borom bi tabaraka wa taala da koo denc, nëbb ko foo xam ne mbindeef yi duñ fa yegg, mooy allawxul mahfuuz, di téere bu màgg ba, téere bu jëkk ba nga xam ne fa la Borom bi tabaraka wa taala bind mbooleem li xew. Allawxul mahfuuz nga xam ne Alquran ji sax wàcc ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam foofa la jóge. Kon mooy téere bu mag ba, mooy téere bi Yàlla sàmm. Loolu firee nañ ko fii téere bi ne moom lañ ci jublu fii kitaabin maknuun, ndax maknuun mooy loo xam ne dañ koo denc, sàmm ko. Mu ne wa yaxtamil an almuraada bilkitaabi almaknuun huwa alkitaabu alladi bayna aydina, bayna aydi almalaika alladina yunziluhum allahu bi waxyihi wa tanzilihi. Mën na nekk téere bi li ñu ci jublu fii mooy Alquran ji Nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala moo ko wàcce ci ndigalam, jaare ko ci malaaka yi, Jibril wàcce ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa anna almuraada bi dalika annahu masturun an alshayatin, la qudrata lahum ala taghyiri wala ziyadati wa naqsi min istiraaqi. Bu boobaa maknuun, bu dee maknuun ci téere bii di Alquran ji ñu tiim lay wax, maknuun bu boobaa nee na li muy firi mooy ne Borom bi tabaraka wa taala da ko sàmm, aar ko ci seytaane yi. Awalan, seytaane yi mënuñu see dugal lu si bokkul, mënuñu see yokk, mënuñu see wàññi, mënuñu koo changer. Yàlla sàmm ko ba nii mu wàccee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bal noona lay continuer di ko sàmm ba ila qiyaami saa. Ndax Borom bi tabaraka wa taala wax na ne laa yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi, tanzilun min xakimin xamid. Alquran ji neen du ko jóge fenn, du ko jóge fenn. Kadalik mu waxaat ne inna naxnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. Nun ñoo wàcce téere bii di Alquran di ad dikr, te noo koy sàmm. Kon maknuun mënees na ko firee ne Alquran ji la ci Yàlla subhanahu wa taala jublu, te da ko sàmm, denc ko foo xam ne loxoy yàq du fa yegg, moo xam seytaane yi la wala seeni ñooñ. Tegaat ci ne laa yamassuhu illa almutahharuun, kenn du ko laal lu dul ñi laab. Lañ waxoon fële lañuy waxaat fii. Boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari piri, maanaam ñàkka laal téere bii lu dul ñi laab rek ñoo koy laal. Ban téere lañ ci jublu? Ndax Alquran ji ñuy jàng la ne ku laabul du ko laal, wala allawxul mahfuz lañ ci jublu? Alallaamatu as-Sa'di ne ay laa yamassu alqur'ana illa almalaa'ika alkiram alladina tahharahum allahu taala min alafaati waldunubi waluyub. Alquran ji kenn du ko laal lu dul ñi laab ci malaaka yi, malaaka yi nga xam ne ñoom ñu tedd lañ, ñu laab lañ, Yàllaa leen laabal ci mbooleem luy ak ay gàkk-gàkk ak i bàkkaar ak i ayib, malaaka yu sell. Mu ne wa ida kaana laa yamassuhu illa almutahharun, bu fekkee ne nag malaaka yooyu rek ñoo koy laal, wa anna ahla alxubthi walshayatin la istitaacata lahum wala yadaani ila lamsi. Bu fekkee malaaka yooyu rek ñoo koy laal te seytaane yi amuñu ci yoon, mënuñu koo laal ndax laabuñu, ay sobe lañ. Mu ne dallat al aaya bi tanbihiha ala annahu la yajuuzu an yamassa alquran illa tahir. Bu boobaa nee na laaya ji dafay tegtale ci ak junju ne kon kenn warta laal alquran lu dul ku laab. Am laaya ji daf mel daf ñoo xibaare ne malaaka yu laab yi rek ñoo koy laal. Comme malaaka yu laab yi rek ñoo koy laal ba seytaane yi mënuñu see am accès, kadalika nee na kenn waru koo laal ci nit ñi ku dul ku laab. Mu ne kama warada bi dalika alxadis, wa lihada qiil inna al aya xabarun bi maana nahyi. Mu ne looloo tax laaya ji boroom xam-xam yi ne donte ne dalay xibaare ne noonu la amee, malaaka yi rek ñoo koy laal, ñu laab, waaye xibaar la boo xam ne dafay firi ak tere. Bu la ne laa yamassuhu ay laa tamassuhu, maanaam kon bul ko laal lu dul nga nekk ku laab. Xadis ñëw na si comme ni mu ko junjee, laa yamassu alquran illa tahir.
Laa yamassu alquran illa tahir, kenn warta laal alquran ji lu dul ku laab. Loola mooy ñi firee fii damir bi dellu ci kitaab, ñi firee kitaab fii mooy alquran. Am na ñeneen ñu ko firee ne mooy allawxul mahfuz, ne liñ jublu ci laa yamassu illa almutahharuun mooy lawxul mahfuz, kenn du ko laal lu dul ñu laab, te boobaat ci malaaka yi lay dellu, ndax malaaka yi rek la borom bi tabaraka wa taala ci kàttanam jox ndigal ak kàttanal ñuy jëlee ci lawxul mahfuz comme Jibril, borom bi tabaraka wa taala di leen yónni ci ndigalam, di leen jox ay kàddoom. Kon ñoom ñu laab ñooña rek di malaaka yi ñoo ci am accès. Bu fekkee ñi ko firee alquran ci lañuy sukkandikoo ne kon dañuy tere képp ku laabul di laal alquran, moo xam ci tojal gu mag gi la, maanaam ki ànd ak janaaba te sangoogul farata, sangoogul farata, kooku du laal alquran. Wala tojal gu ndaw gi la, ki nga xam ne àndul ak sax njàpp, nañ ko àndul ak njàpp, ñu ne du laal alquran, kaamil bi du ko laal. Junj na la ci xadis ba ñëw ci loolu, laa yamassu alquran illa tahir. Borom xam yu bari wéral nañ ko, ku su mel ni al-allaamatu al-albani rahimahullah ak samahat si Cheikh Abdul Aziz bin Baz. Xadis bi xadis bu wér la, ne laa yamassu alquran illa tahir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci bataaxal ya mu bindoon yebal ko aw nit ne alquran ji bu ko kenn laal ku dul ku laab. Mag ak ndaw ci yam nag, mag ak ndaw ba xale yi nga xam ne sax dañ leen di jàngal alquran, dama war a yar ci lool. Ku ci àndul ak njàpp du jël kaamil bi, ku ci àndul ak njàpp du jël kaamil bi di ci jàng. Mu ne alquran ji tanzilun min rabbil alamin, ay inna hada alquran almawsuf bi tilka alsifat aljalila huwa tanzilu rabbil alamin. Ki ko wàcce mooy ki buure, moom borom bi tabaraka wa taala, di boroom mboolem mbindeef yi, moom moo wàcce alquran ji ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw gi mu ne afa bi hada alxadiisi antum mudhinuun, ay afa bi hada alkitaabi alazim. Alxadiis fii maanaam wax ji, te lim si jublu ci xadiis fi wax ji mooy alquran, alquran ju màgg ji. Antum mudhinuun ay tudhinuuna taxtafuuna wa tudallisuuna xawfan min alxalqi wa aarihim wa alsinatihim. Ndax da ngeen koy weddi di am lu ngeen siy nëbb ak di ko soppi ndax mbindeef yi, maanaam ndax ragal mbindeef yi wala am taxawaay bu mbindeef yi taxaw ci weddi ko, yéen it ngeen am lu ngeen siy laam-laame. Tudhinuun, di am lu ngeen siy nëbb ak di si masla. Ñu tuddee al mudahana, dina firi ak weddi, dina firi kadalika maanaam di si raayante ndigg ngir am loo si bàyyi. Te mu nekk alquran ju mag. Watal allaamatu Sa'di rahimahullah ne hada la yanbagi wala yaliq, loola yellul, jekkul ci téere bu mel ni alquran, ci dëggu téere bu mel ni ci alquran, ci màgg. Wa tajcaluuna rizqakum annakum tukadibuun. Yamu leen foofa, lu leen Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal mu jóge ci moom kot, moom borom bi tabaraka wa taala, amul kenn ku leen koy defal, amul lenn lu ngeen jàkkaarloog wërsëg woowa lu dul di ko weddi, amul lenn lu ngeen koy fayal lu dul di ko weddi. Laaye ji kadalika ñëw na ci xadis bu wér ne mi ngi wàcc ci nit ñi bu borom bi tabaraka wa taala wàcce tawam bi, xam ne amul kenn ku ko mën a wàcce ku dul moom, ñu koy askanale ay biddéew.
Naan mutirna bi nawi kada wa kada, biddéewu sàngam ak biddéewu sàngam moo waral taw bi. Bu ngeen gisee biddéewu sàngam day ak biddéewu sàngam, taw day am, comme ni saltige yi di def, ñuy askanale taw bi keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi tabaraka wa taala ne leen, comme ni ñu ci xadis wér, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali xadis qudsi: asbaxa min ibadi muminun bi wa kaafir. Bu borom bi tabaraka wa taala wàccee tawam bi, jaam yi dañuy séddale ko ñaar. Am ñoo xam ne dañ koy gëm moom Yàlla subhanahu wa taala, weddi planète yi jeexital gi ñu am ci lool. Am ñoo xam ne ñoom planète la ñuy gëm, biddéew yi, weddi Yàlla. Mu ne ki nga xam ne moom dane mutirna bi fadlillahi wa bi rahmatih, ah, taw bi day borom bi tabaraka wa taala moo ñu ko wàcceel ci ngëneelam ak yërmandeem, kookoy ki gëm Yàlla, weddi ay biddéew. Ki wax nag naan taw bi biddéew yi ñoo ko waral nangam ak nangam, kooku moo weddi Yàlla, gëm ay biddéew. Wa tajcaluuna rizqakum, ngeen def wërsëg wi leen Yàlla wërsëgal, lu su mel ni taw, annakum tukadibuun, ngeen koy weddi. Gannaaw gi nag borom bi tabaraka wa taala ne falawla ida balagat alxulquum. Ci laayaat yi di ñëw mu tàmbali di fi tudd axwaal, maanaam melokaan doomu aadama bi buy waaj a génn àddina, bu demee ba ruwam gi ñëw ba ci put ga, loolu mooy alxulquum. Ida balagat, maanaam bu demee ba toll. Lan mooy toll? Ay ruux. Alxulquum mooy mu dem ba sa put ga. Wa antum xiina idin tanduruun, te yéen bu boobaa yéen a ngi ko tiim di xool, mënoo leen ci dara. Am na ñoo xam ne àdduna ak li ci biiram buñ ko mënoon a joxe ngir rek nit ki état boobu mu toll noonu mu mën a jaar ci moom, dañ koy def, ak kenn mënu ci dara. Dem rek, faaw day dem. Lu ñu mën def nañ ko. Wa antum xiina idin tanduruun. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah ne ci laayaat yi di ñëw, borom bi tabaraka wa taala ñetti kuréel yamu waxoon ci tàmbalik saar wi, muy assaabiquun ak asxaabul yamin ak asxaabu shimal, mooy ñi raw ak waa ndijoor ak waa càmmoñ. Ci tàmbali saar wi nee na dafa waxoon seeni melokaan ëllëg àllaaxira, seeni wàccuwaay ca àllaaxira, loolu la limoon ci tàmbalik saar wi. Ci jeexantal saar wi mu ñëwaat delluwaat ci ñetti kuréel yooya bu ñu demee bay génn àddina. Wala al-allaamatu as-Sa'di wax ne dakara allahu taala axwaal altawaif althalath almuqarrabin wa ashaabi alyamin walmukadibin addallin fi awwali sura fi daari alqaraar, thumma dakara axwaalahum fi axiriha inda alixtidaar walmawt. Kon ñaari xaala yépp la Yàlla lim. Fële wax nañu ñooña seeni melokaan àllaaxira, fii mu wax ñu fi buñ demee bay génn àddina. Mu ne fa qaala fa amma in kaana almayitu min almuqarrabin. Balaa lool bi mu ne naxnu aqrabu ilayhi minkum, gannaaw bi mu ne wa antum xiina idin tanduruun, bu ngeen demee ba tiim ko di xool, kenn mënu ci dara. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum, te nun noo leen ko gën a jege. Waa jooju tëdd, noo leen ko gën a jege. Walakin la tubsiruun, waaye yéen da ngeen ko dul gis. Foofu it boroom xam-xam am nañ ci ñaari piri. Boroom xam-xam yi am nañ ci, mufassiruun yi am nañ ci ñaari piri. Am na ci mufassiruun yi ñu wax ni borom bi tabaraka wa taala boppam la ci jublu fii, maanaam moom moo gën a jege jaam bi Moo gën a jege jaam bi. Am ñeneen ci mufassiruun yi ne malaakaam yi la ci jublu. Wa naxnu fii, maanaam malaaka yi ñoo ko gën a jege jaam boobu que ña fa teew, ña ko tiim. Ndax it Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit ki bu nekkee ci jeexantali ak dundam, dëgmal alaxira, di wan ginnaaw àddina, mu ne nazala ilayhi malaika min as-sama, ay malaaka dañuy wàcc jóge asamaan, fa yajlisuuna minhu maddal basar. Malaaka yi dañuy ñëw ngir teewe génnug ruu googu ak génnug àddina waa jooju. Mu ne ñu toog ci jotaay booba, moom mi génn àddina ba fi bëtam yam lépp ay malaaka la, ñu ngi toog maddal basar. Kii mujjee wàcc nee na mooy malakul mawt, moom bu wàccee fa yajlisu inda ra'si. Malakul mawt mooy mujjee wàcc, moom bu ñëwee ma ngay toog fa féeteeg bopp ba, ndax moom moo war a génne ruugi, mu fa féeteeg bopp ba lay toog. Am si mufassiruun yi ne fii Borom bi tabaraka wa taala dafay wax ne malaaka yooyu ñoo gën a jege nit ki, wa nahnu aqrabu ilayhi, ay min ila almayit minkum, ay ayyuha alxaadirun, yéen ña ko teewe, malaaka yi ñoo leen ko gën a jege, walakin la tubsirun, waaye du ngeen leen gis. Kon ñaari pirin yooyu la ci boroom xam-xam yi wax. Mu ne falawla in kuntum gayra madinin, falawla, bu fekkoon dangeen a nekk ñoo xam ne kuntum tazcumuuna annakum gayru mabcuuthina wala muxaasabin, ndax dangeen a njortoon ne ëllëg duñ leen fay, maanaam bisub fay ba. Falawla in kuntum gayra madinin, ay tazcumuun annakum gayru mabcuuthina wala muxaasabina wa mujaazin, tarjicuunaha, ngeen delloo ruu googu, ngeen delloo ruu googu, in kuntum saadiqin. Bu fekkee da ngeen ne weddi dekki, ne dekki amul, ah, yéen a ngi noonu, mu ngi noonu, fexe leen ruu googu rek bu mu génn, fexe leen ba ruu googu ngeen delloo ko ci yaram wa, ba waaja bañ a dee. Comme niñ ko junjee sànq, ndax ruu gi day génn, nee nañ ci tànk ya lay tàmbale, te sànq wax na ne ida balagat al xulquum, bu demee nag ba sa put ga. Fii mu ne leen kon delloo leen ko, delloo leen ko ci yaram wi, ndax ruu nekk na loo xam ne Borom bi tabaraka wa taala moo ko bind, moom rekk moom moo xam sa dëgg-dëgg na mu mel. Mu nekk jëmm joo xam ne def na ko ci jëmm yi muy waral seenu dund, bu ko roccee dund amatu fa. Léegi ruu googu nag buñ koy rocc ba mu dem ba sa alxulquum, nga xam ne mooy ak put, loolu la leen wax fii ne ñi nga xam ne ñoom ñooy weddi dekki, ah, te ngeen koo delloo, tarji'unaha in kuntum saadiqin, ndéem dëggu ngeen, ndéem dëggu ngeen. Waaye mënta nekk. Lu nit ki nekk ab yéefar, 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 ak lu nit ki weddi, weddi, weddi Yàlla, dee moom, dee moom, ñoom ñépp a ci yem, du jaas. Waxoon naa ko sànq, nit ki bu ko Yàlla joxoon àddina ak li ci biiram, waaye bu bis ba jotee, bu ruuga waree génn, buñ joxe woon àddina ak li ci biiram du tee ruuga moom day génn, boroomam day tuxu, day jóge ci àdduna sii. Kon ñu delluwaat ci nee na séddale gi mu séddale nit ñi, nam ko séddale woon ci tàmbalik saar wi, ne fa amma in kaana min almuqarrabin, bu fekkee nag kooka ci almuqarrabin la bokk, di kuréel gële ñu tuddee woon fële assaabiquun, mooy ñi raw. Waxoon nañ leen foofu it ne ñoom ñooy almuqarrabuun, te ñooy ñi gën a jege Yàlla subhanahu wa taala. Wa hum alladina addaw alwajibaat, Ñoo doon ña nga xam ne ci àddina wareef, seen wareef dañ ko daan def li war ci ñoom, waaye duñ sa yam. Wal mustahabbaat, daan góorgóorlu di rawante ci yi ñu sopp. Ñoom du ñu def wareef rek ngir ne def naa ko wàcc na ma, waaye dañuy góorgóorlu di rawante ci yi ñu sopp ci mboolem jaamu Yàlla yi. Loolu tax ñu tuddee leen as-saabiquun. Bàyyi yu xaraam yi, bal yu ñu sib yi. Bokk ñu woon ci ñi nga xam ne buñ leen waxoon ne ah nangam ne araamul, waaye dañ koo sib, naa comme dañ koo sib, comme araamul rek baax na. Déedéet, ñoom dañ daan daw sax lu ñu sib, wax malaak lu ñu xaraam, lu ñu xaraamal. Kon loolu tax ñu raw ñoom. Kon as-saabiquun ñoom ñooy al-muqarrabuun. Mu ne bu fekkee waa ji ci ñoom la bokk, fa rawxun wa rayxaanun. Ar-rawx ay raaxa wa tumanina wa surur wa bahja wa naim alqalb wa ruux. Li yëpp la ar-rawx di firi. Kooko day mi ngi ci ak noflaay, mi ngi ci ak dal, mi ngi ci ak mbégte, xéewal, xéewalu xol. Ndax même na ruuga di génnee na ko annashitaat ci sourate naziaat, wannashitaat nashta. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kadalik firi ci xadiis ne ruuga malakul mawt da koy génne ci na mu gën a yombee comme ndox mooy sotti. Nee na comme ndox mooy sotti, ndox mi noonu muy walee, nu muy yombee noonu, noonu la ruugi di génne. Fa rawxun wa rayxaan. Al-allaamatu as-Sa'di nee na rayxaan mooy ismun jaami'un li kulli laddatin badaniyatin min anwaa'i al-ma'aakili wal-mashaaribi wa gayrihima. Wa qiila ar-rayxaan huwa at-tayyib al-ma'ruuf, fa yakunu ta'biiran bi naw'i ash-shay'i an jinsihi al-'aam. Ar-rayxaan nee na firees na ko ne tur la wuy ëmb lépp rek loo xam ne bànneex la, bànneexu yaram ci lekk ak naan. Ñeneen ñi firee nañ ko xet gu neex, gët xet mu gën a xat, mooy firee ko léeg moo gën a yaatu. Rayxaan comme ci àddina niñ ko xamee, rayxaan day firi gàncax gu neex googu ak xet gu neex googa. Nee na kii ci xéewal yooyu lay nekk. Wa jannatu naim, ak ay aljana yoo xam ne ay xéewal la, ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam melale, fiha ma la aynun ra'at, la fa nekk bët musu koo gis, nopp musu koo dégg, xol musu koo yëg ci ay bànneex. Kon kooku mooy ki bokk ci almuqarrabin. Mu ne wa amma in kaana min ashaabi alyamin, bu fekkee nag ci waa ndijoor la bokk. Waa ndijoor it waxoon nañ seen melokaan, te mooy ñi daan góorgóorlu ci wareef yi te yam sax, waaye dañ daan bàyyi yu xaraam yi te yam sax. Du ñu góorgóorlu ñoom ci ay nawaafil di rawante. Yenn saa it ñu am ay gàttañlu ci makruhaat yeeg noonu ak ay rëcc-rëcc, waaye daal ñoom dañuy dugg aljana. Asxaabul yamin lañu bokk. Ñi leen nag ñoo leen raw martaba, ñoo leen raw ca aljana. Waaye ñoom waa asxaabul yamin, bu fekkee waa ji ci ñoom la bokk, fa salaamun laka min asxaabil yamin, ay salaamun xaasilun laka, ak mucc ñeel na ko, ak mucc ñeel na ko, mu war a bokk ci asxaabul yamin yeñu waxoon. Ñetteelu kuréel ga mu ne wa amma in kaana, bu fekkee ne nag waa ji dafa bokk ci almukaddibiin, ña daan weddi, addaalliin, ña réeroon sànk woon ci àddina, ay alladina kaddabu bilxaqi wa dallu an ilhuda. Nee na mooy ñi nga xam ne weddi nañ dëgg, réere li nga xam ne mooy ak njub. Ñooña lan mooy nekk seen melokaan ci jamono jooju? Jamono jooju xam ne ruugi mi ngi génn ci yaram wi, Mu ne fa nuzulun min xamim wa tasliyatu jahim, iyaadu billah, ay diyaafatuhum yawma qudumihim ala rabbihim. An nuzul waxoon nañ ko, mooy la ñuy njëkk a jox gan gi bu yegsee, lañ koy teeroo. Nee na ñii lañ leen di teeroo, fa nuzulun min xamim, mooy ndox moo xam dafa tàng jër, maanaam fa mu yegg ci ak tàngoor ci dayo, borom bi rek moom moo xam ak dayoom. Fi muntaha alxaraara mooy xamim, waxoon nañ ko. Loolu lañ leen di teeroo, fa nuzulun min xamim wa tasliyatu jahim, ak dugal leen sawara si, mosal leen sawara si nga xam ne mooy aljahim, ay diyaafatuhum yawma qudumihim ala rabbihim tasliyatu aljahim allati tuxiitu bihim, sawaras jahim soosee nga xam ne moo leen di ëmb, wër leen ci bépp côté. Wa tasilu ila afidatihim, sawara soo xam ne bu laalee nee na seenu yaram dafay yegg seen xol ya. Mu ne wa id istagaathu, bu ñu sàkkoo ak wallu, min shiddati al atash, ci margu targu leen dab foofa, yugaathu bi maa'in kal muhli yashwi al wujuh, lañ leen di xettalee ndox moo xam dafa tàng jër encore, nga xam ne boo ko tiimee dafay ñori xar kanam. Maanaam ndox moom boo ko tiimee rek, waxuma la nga naan ko mu dugg ci biir, waaye tiim ko rek yashwil wujuh, dafay ñoral xar kanam. Bisa sharaabu wa saat murtafaqa, ak naan gënu koo bon. Kon ñooñu ñooy addallin almukadibin. Te borom bi tabaraka wa taala tëjee saar wi ne inna haada, lii day, la huwa xaqul yaqin, mooy sa dëgg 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 yaqin. Yaqin dafa am ñu tuddee xaq, dëgg dëgg yaqin, nga am dara dara nga am ci yaqin sa dëgg-dëgg, ndax dafa am ñetti yaqin. Dafa am lu ñuy tuddee ilmu al yaqin, am lu ñuy tuddee xaqul yaqin, am lu ñuy tuddee aynul yaqin. Ilmul yaqin mooy ñu lay wax dara nga xam ko, nga xam ko xam bu wér, waaye ci xam nga nga yem, xam nga ko xamin mu wér. Comme fii ci àddina, lépp luñ lay wax ci aljana ak sawara nga jëree ko ci téere borom bi tabaraka wa taala, danga ci am yaqin, danga ci am certitude, waaye ci xam-xam bala, ci xam-xam bala. Boo demee ba àllaaxira ba teg ci sa bët, loolu mooy aynul yaqin. Lañ la doon wax am nga ci aynul yaqin, léegi gis nga ko. Boo demee nag ba dugg sa, moo xam aljana la, nga dugg biir aljana dund la fa nekk, waliyadu billah, wala nga dugg sawara, wala mu dugg sawara dund la fa nekk, kooku mooy xaqul yaqin. Te sootu Takaathur, borom bi tabaraka wa taala bi mu ne alhakum takaathur te zurtum almaqabir kalla sawfa taalamuun thumma kalla sawfa taalamuun kalla law taalamuuna ilma alyaqin la tarawunna aljahim thumma la tarawunnaha ayna alyaqin. Foofu mu indi fa ñaar, fii mu indi ñetteel bi muy xaqul yaqin. Kon ñetti martaba yooyu la yaqin am. Yaqin am na ilmul yaqin, am na aynul yaqin, am na xaqul yaqin. Fii mu ne wa inna haada la huwa xaqul yaqin fa sabbix bismi rabbika alazim. Kon na nga sàbbaal, na nga sellal sa turu boroom bu mag bii di borom bi tabaraka wa taala. Suñu Aïcha si xadis bu wér nee na laaya bi mu wàccee, laaya bi seetlu ngeen ne takraar nañ ko, moom la borom bi tabaraka wa taala tëjee saar yi, waaye ñëwaatoon na ci aaya 74 bi mu ne nahnu jacalnaha tadkiratan wa mataan lilmuqwin fa sabbix bismi rabbika alazim. Suñu Aïcha nee na laaya bi mu wàccee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ijcaluha fi sujudikum, Ndigal gi Yàlla digal leen ngeen sàbbaal ko moom mu màgg mi, def leen ko ci sujud, ci bu ngeen sujuudee dee leen koy def. Moo tax mu daan wax subhaana rabbiyal azim ci sujud. Kadalika mu daan wax subhanaka allahumma bihamdik, di sàbbal Yàlla ci sujud, di sàbbal Yàlla ci sujud, subhaana rabbiyal azim. Mu ne ngeen ko def ci ndigal gi Yàlla digal leen fii, na ngeen ko def ci sujud, muy sàbbal ko ak màggal ko moom Yàlla subhanahu wa taala, te mooy sellal ko ci lépp luy wàññeeku wàññeeku, moom mu màgg mi, moom borom bi tabaraka wa taala. Kon lii la borom bi tabaraka wa taala tëjee saar wi, muy saar wu màgg comme niñ ko tàmbalee woon, niñ ko waxee woon, di alwaqia, saar wu màgg a màgg a màgg. Li ci jullit bi mën a jëlee ci ay njàngat bari lool. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sujud, aywa. Amma ruku', ruku', ij'aluha fi sujud la wax,
الله أكبر، الله أكبر.
بارك الله.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
تفضل، تفضل يا أخي.
أشهد أن
حياكم الله. سلامة الله. أنتم بخير؟ كيف الصحة؟ إن شاء الله.
إلا الله. أشهد أن
تفضل.
محمدا رسول الله. أشهد أن